Wa anhu, ba léegi jële nanu ci moom kan Abi Hurayrata, mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni inna Allaha yaqul, mu ni Yàlla subhanahu wa taala day wax, yabna Adama, yow doomu Adama, tafarrag li ibadati, na nga génne lépp lu dul rek nga may jaamu. Mooy na nga vider lépp lu nekkoon ci yow, génne ko lu dul rek nga may jaamu. Boo defee loolu, boo vidé lu nekkoon ci sa biir yépp, nga génne ko ba mu set, dara du fa des lu dul nga may jaamu man Yàlla. Am la u sadraka xinan, danaa feesal sa biir loolu nga génne foofu yépp ba mu jeex, danaa la ko feesal koom ak doylu. Wa ashuddu faqraka, danaa la tëjal lépp luy buntu ñàkk, ma defal la sa xol ba mu fees koom ak doylu, te lépp li nga xam ne luy ñàkk ma mu sore la. Wa illa tafal, boo deful loolu, nga jël sa xol def ci àddina, def ci ay mbir yi nga xam ni projet yu dul jeex te dara du sotti te dara du ci nekk biir Yàlla, li nekk mooy rek puukare ak yooyu. Mu ne bu fekkee lool la, malaatu yadayka shughlan, danaa feesal sa kanam, sa biir ak yépp ay soxla yu dul jeex. Yaa ngi daw rek guddi ak bëccëg. Ndeysaan, da ngay gis ñi nekk ci loolu, du nu nelaw, du nu noppalu, du nu lekk, foo leen fekk ñu ngi ci ay mbir. Wallaay, xam naa ci ñu bari ñi nga xam ni heure bu nit ñi di tëdd, ñoom la heure boobu la ñu jóg fanaan di daw ba bët set. Dégg naa marché feeñ na fii, dégg naa marché feeñ na fii, di def ay dossier, di déposer, di kii, du nu julli, du nu lekk ñu suur, foo leen fekk ñu ngi daw. Te nag doo leen fekk mukk ñu toog bés nga ni ñu ni doyal na, déedéet. Mu ni danaa feesal sa kanam ak sa yépp ay soxla yu dul jeex, te walam asudda faqrak, te duma la teggil, duma la tëjal buntu ñàkk. Yaa ngi daw guddi ak bëccëg, doo am dara. Yaa ngi sàggan sa diine, doo am dara. Yaa ngi sàggan sa njaboot, doo am dara. Nii rek ngay daw guddi ak bëccëg, loolu laa lay teg. Bu fekkee nag jël nga nag sa lépp def ko sama mbir, doo sonn, man maa lay régler lu ne. Waay waay, lii de neex na de. Nanu def loolu bu ñu bëggee am jàmm, jàmm àddina ak alaxira, nga noppaliku foo nekk yaa ngi am jàmm. Wallaay, nga gis yaa ngi dégg milliard, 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 te ñi am milliards yi kenn nelawu ci, ñu ngi ci ki guddi ak bëccëg. Nga gis ki nga xam ne ndeysaan amul sax 5000 francs, mais mu ngi nelaw ba léeg-léeg sax ndeysaan ñu bëri bi dant ci.